Ba jib na, macha Allah, fii nga xamante ne mooy si Yoonu Ndam TV, macha Allah. Man Mimi Fallou nag maa ngi noonu, taalibe Serigne Fallou bu mag bi. Kooku mooy yaayu maam Cheikh Ibrahima Fall, macha Allah, borom 30 ans, maamu Dameli moo ñëw indi leen seen émission bu mag boobu di Yoonu Beauté. Yoonu Beauté nag tey dafa ñëw fii si Grand Mbao. Kan la seet si? Assane. Assane mooy kan? Après tuuti rek dañuy dugg, ma wax leen kan mooy Assane. Fi nga xamante ne mooy si salon Eumeu Sène. Ah, nan lu tax mu tuddee salon bi Eumeu Sène, dinañu ko wax. Ah, Mimi Fallou nag, comme dap rek dañuy dugg tuuti, ma wax leen kan mooy Assane. Macha Allah, mbokk internet yi Yoonu Ndam TV, ah, li ma leen waxoon si dugg si bi rek, tey dañoo fekk si ndaanaan ki nga xamante ne macha Allah dafa polyvalent, fépp la mëne, muy Assane. Ah nag mooy fekk nekk ko nekk fii nag si Grand Mbao, nga xamante ne macha Allah day teel a xëy du guddee wàcc. Ah, macha Allah, salon boobu nga xamante ne mooy salon Eumeu Sène. Tey nag dinañ ko laaj lu tax salon Eumeu Sène. Dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk internet Yoonu Ndam TV. Assane, nuyu nañ la.
Fay naa la, sista bi.
Yéegalal micro bi.
Fay naa la, sista Mimi.
Waaw Assane. Tey dañ la fekk fii nga xamante ne mooy Grand Mbao. Macha Allah, si sa diwaan. Ah, nuyu la, dalal la. Léegi ñu lay laaj, Assane fan la juddoo? Fan mooy fiefu Assane? Macha Allah.
Assane de mu ngi jógee ba Kolda. Fa laa juddoo, fa laa defee lépp. Bon, en fait après sama yaay moo fi dëkk, moo fi nekk. Après décès sama papa, mu ne naa ñëw jege si ko quoi. Moo waral sama teewaay bi Dakar, Ndakaaru fii. Mais sinon Kolda laa defee sama lépp.
Sa enfance yëpp Kolda nga ko defee?
Lépp fa laa ko defee, lépp fa laa ko defee. Fa laa jàngee, fa laa arrêté jàng, fa laa commencé métier bi. Après décès sama papa, sama mère ne naa ko jege si. Moo tax ma ñëw Ndakaaru, ñëw samp Mbaaw fi.
Dañuy des Kolda ba tey, ndax fa nga juddoo, yaroo fa. Macha Allah. Fa nga jàngee école.
Fa laa jàngee école waay.
Fa nga
Fa laa jàngee école. Fa laa jàngee ba classe de première. Après laa arrêté. Mais bu ma arrêté nag, neexul woon samay waajur, neexul woon sama papa, neexul woon kenn. Mais en fait balaa maa arrêté, dama bëggoon coiffure. Parce que de temps en temps dama doon yor peñ ak laam, di coiffer xale yi si jardin bi foofu, xam nga. Après tabaski beeg yooyu, xam nga, ma leen doon dajale di leen wat. Ba finalement au finish koñ bi ku bëgg wotu danga may woolu, ma ñëw sa kër wat la peñ ak laam. Noonu laa commencé ba mu am benn Nigérian bu ñëwoon foofu, tëjji fa salon. Après mu daan wut ku man wat quoi. Après ñu boole mag moom. Léegi su ma wàccee jàng, ma ñëw di door waar si moom. Su ma wàccee, au fur et à mesure ba virus bi dugg ma. Finalement bon, noonu laa commencé arrêté jàng bi carrément. Mais sama waa gàlle xamuñu ko woon quoi. Mais après bu ma demee ba décidé, xam ne lu may def nii tricherie la. New ma fële, new ma fii. Mieux vaut ma waxtaan ak sama papa. Bon, si laa ko expliqué na ko man daal dama bëgg a arrêté jàng bi quoi. Mu ne nag soo ko arrêté nag, tu vas le regretter, xam nga, dem ba première, benn classe moo la dese première, nga bëgg a arrêté. Bon, xam nga affaire moom, virus moom su la xasee ba dugg moom, kenn mënu wax ba nga reculer quoi. Finalement noonu laa bàyyee, ah. Noonu laa bàyyee nekk ak gaan bi, xam nga, ba man mais moom en fait lii la ma jàngal ay.
Su ma la déggee daal, si gàttal, métier bi moo yàq sa jàng.
Waaw, moo yàq sama jàng, waaw. Moo yàq sama jàng. Waaw, moo yàq sama jàng.
Sa papa nan la dundeek yow nga xamante ne tey métier coiffure bi nga xamante ne ñu bari bëgguñu woon seen doom dugg si?
Waaw, mais en fait xam moom journaliste la woon. Léegi moom dafa bëggoon ma continuer sama jàng pour ma, parce que moom déjà man commencé woon naa di liggéey ak moom si journalisme, di ko jàppale si yenn tâches yooyu, xam nga. Maa koy bindal, mu may wax ma koy bindal. Loolu tax bëgguloon ma arrêté sama jàng. Xam soo demee ba passion moom dem ba nekk métier si yow moom, fu mu mënta jaar moom, kenn mënu wax ba nga arrêté. Loolu ma si dugal carrément.
Léegi la micro bi.
Donc loolu daal moom ma si dugal carrément. Arrêté, nekk ak gaañ bi, Nigérian bi, xam nga, di liggéey ak moom pendant des années. Après ma samp sama salon bopp, commencé di liggéey. Noonu laa commencé.
Waaw, macha Allah, dañuy jóge Kolda. Nan nga def ba ñëw Dakar?
Ben en 2009 sama papa moo décédé. Bu mu décédé, sama yaay ne ma léegi comme que sa papa nga fa nekkaloon, léegi man dama bëggoon nga jege si ma. Waaw, En fait, xawoon na métti début parce que man foofu laa xamoon.
Fa nga miin.
Fa laa miin, amoon fa ay clients, bon, gouverneur yi fa jaaroon, procureur yeeg chef de service yëpp maa leen doon wat.
Ndeysaan.
Léegi bàyyi ñooñu yëpp pour ñëw fi reprendre à zéro.
À zéro.
Nekkoon na problème si man, mais bon, xam rek waajur moom.
Waajur.
Comme ni nga koy waxee.
Waxam waaw la, waxam waaw la sant.
Ça xam nga ñun.
Kon actuellement daal bu ñu sa yaay mu ngi fii.
Mu ngi fi, ah, mu ngi fi.
Mu ngi fii ak yow.
Mu ngi fi ak man.
D'accord na si yow ak métier bi nga nekk nii?
Non, d'accord, mais au fur et à mesure, xam nga, soo jaayee dëgër bopp moom ba finalement, xam nga dugg si métier bi. Ñu commencé gis njëriñ. Xam nga, yaa leen di toppatoo ak yooyu, dañuy dem ba finalement, xam nga, loolu dañ koy fàtte quoi. Xam nga, su dee da nga si duggoon mu nekk échec, xam nga, dañ la blâmer. Mais dugg nga si affaire yi dem ba finalement Neex, voilà, c'est ça, waaw.
fulla.
Xam nga, dootuñ la wax dara. Da mel ni footballeur bu doon traîner si yoon bi di football ak yooyu, dem ba nekk pro, xam nga. Finalement kenn dootu ko wax dara.
Dañ koy nangul.
Waaw, dañ koy nangul. Loolu la.
Waaw, ba nga ñëwee Dakar, ndax sancoon fi fii nii pour sancoon fi balaa nit ñi di la miin, ndax yomboon na?
Ben, en fait, fële laa bu mu ñëwee Patte d'Oie laa tijjoon salon. Mu tijjee salon, ma amoon sama benn copain bu nekkoon fii. Maître d'hôtel la quoi, marine nationale la nekkoon, militaire la. Donc fii la logé woon, mais tout le temps moo ma daan ne: "Assane, pourtant Mbao, gis mu fa salon boo xamante ne, xam nga, xaw na kii quoi. Ay barak la yooyu laa fa daan gis, xam nga." Mu ne ma soo fa mënoon ñëw. Léegi chaque week-end dama doon ànd ak moom ñëw.
Ñëw fii.
Muy xoolaale Mbao, di xoolaale Mbao, bu ma gis ne lu mu wax tamit dëgg la. Si laa commencé, ma ñëw, ma investir fii. Ma bàyyi fële sama boy, ñoom nekkoon ñu nekk Patte d'Oie. Ma ñëw ba nekk fii, ba gis na fii dafa neex, ma jël appartement dëkk finalement. Gérer wàcc, noonu laa ko doxalee. Waaw.
Macha Allah, ba nga ñëwee installé daal, amoo benn problème?
Non.
Pour installer.
Non, am benn problème, am benn problème.
Balaa may dugg ak yow nag si métier liggéey bi, dama lay laaj salon bi nga jël tuddee ko sunu roi des arènes boobu nga xamante ne mooy Eumeu Sène. Macha Allah, ñu ngi koy nuyu de passage. Ah, nga tuddee ko salon bi. Lan moo indi nga tuddee salon bi Eumeu Sène?
Ba en fait Eumeu, ba rakk ji laa doon wat, Xaadim. Nekkoon sama gaañ.
Ndeysaan.
Te mu dem Allemagne. Léegi saa ñu ko wotee, nee na ma su ma demee gàll rek. Eumeu daf ko ne: "Waa, mais yow sa wat bi nii, sa wat bi nice na de, ku la wat?" Pourtant ne benn gaañ bu nekk fii la asu. Nga jóge fi dem watu ba xaw ma fan.
Léegi la micro bi tuuti.
Mu ne ko fii la ne Mbaaw fii. Après si la ma wóolu benn jour, ma ñëw, xam nga. Ma jàpp yi sax moom tooñ kaf, xam nga, ma ne ko: "Yow daal, pour man sa kii bi, sa reetaan gi ay télé la, simulation la quoi, mais gis naa ne lu nekk la si yow quoi, xam nga."
Ndeysaan, ndeysaan.
Lu naturel la quoi, xam nga. Après ree kaf, xam nga. Ma wat ko, ñu yaatal. Depuis loolu daal ma gis ne daal ku oyof la, ku yaatu la, ku bëgg nit la. Loolu tax ma tuddee ko salon bi. Ba en fait du leneen. Loolu rek a tax, parce que dafa ñëw wàccee boppam, ànd ak ñëpp. Waaw, ma ne pourquoi pas ma tuddee ko salon bi.
Ndeysaan.
Noonu la demee ah.
Te ba nga ko tuddee, nu mu def ci moom?
Waaw, ba neexoon na ko lool. Parce que saa yu bëggee watu daf may wóolu, ma ñëw këram wat ko. Mu am relation ak famille am ak àndandoom yëpp, ñu muy àndal ñëpp nekk samay gaañ. Ñoom ñëpp fi lay ñëw di watu si.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñoom ñëpp ah. Jabar ji, doom ji, ñoom ñëpp. Ñuy defaroo.
Ndeysaan.
Waaw.
Ñu dugg ak yow nag ci métier bi. Tey dañuy ñëw fi gis la nga defaral jigéen. Dañuy gis ngay chignon, ngay gis ngay béy bi xeer yu baax yi xew yi. Macha Allah, ah, wat yi baax yi, ah. Métier bi foo ko jàngee? Ndax da nga jékki-jékki rek mën ko? Ndax wax nga ñu sa juddu, wax ñu sa fi sa cosaan. Ba nga ñëwee Dakar, waaye métier bi am na ku nga tax nga mën bëgg ko. Ak ndax da nga ko jàng wala da nga tëb rek mën ko?
Ben, en fait, comme ni ma la ko waxee. Peñ ak laam laa commencé.
Yow yaa ko kiiwal sa bopp. Yow amour bi sa yow la, jàngoo ko?
Jànguma ko. Peñ ak laam rek laa doon jël di try, di jéem de temps en temps. Affaire dem ba virus bi dugg ma, ma commencé ay si affaire yi. Ku bëgg a wootu ne: "Ah, Assane mu ngi fële", ma noot, ñu woo ma, ma ñëw sa gaale wat la peñ ak laam.
Ah, ok.
Ba mu am benn Nigérian bu ñëw tëji salon. Comme ni ma la ko waxee. Ben, bu mu laajee, moom mënul woon, moom kii rek la moon, raas bopp rek la mënoon. Mënul woon coiffé. Léegi bu ma booleeg moom, ma ñëw commencé di liggéey. Affaire bi neex, xam nga, mu naat moom, mu xam nga si la mujjee dem sax Europe, ah. Dugg si gaal yi dem quoi.
Ndeysaan.
Xam nga, métier bi daal noonu la. Mais moom en fait kii la ma initié, raas bopp la ma initié. Mais après bu ma commencé di liggéey salon, dama yàgg di jël ay coiffeuse. May def mix quoi, homme femme. Góor yi fii, jigéen ñi de l'autre côté. Mais xam nga, au fur et à mesure soo nekkee benn coiffeuse, au fur et à mesure lu muy liggéeyee, xam nga, da ngay dem ba.
Am notion si yooyu.
Waaw.
Si laa dem ba man ay chignon, ay baby hair, ay yenn coiffure femme yëpp. Si laa ko mënee quoi. À travers sama coiffeuse yi quoi.
Ah ok, ah yow de da ngay am ñi nga xam ay jigéen lañu, dañuy teg greffage, dañuy chignon, dañuy maquillage ak yooyu yëpp.
Mix la quoi, homme femme la quoi.
Waaw, mbokk internet yi Yoonu Ndam TV, macha Allah, ñu ngi fii si salon Eumeu Sène ba tey. Waaw, si émission bu mag boobu di Yoonu Beauté. Tey ñu seet si ki nga xamante ne mooy Assane. Macha Allah, dégg ngeen wax nañu fu mu jaar, fu mu juddoo ak fu mu yaroo, macha Allah, ba ne cëpp Dakar. Ah, am jom rek, macha Allah. Ah, ba tey ñu ngi si émission bi. Assane, ñu lay laaj ndax tey da ngay def ay traitement, ndax di nga def ay traitement de cheveux? Macha Allah, tey ku fi ñëw tey boppam karaas, wala tey nga ñëw sa karaw crépus, ndax yooyu yëpp di nga ko def?
Waaw, loolu yëpp dañ koy def.
Wàcceel.
Loolu yëpp dañ koy def. Xam tout le temps loolu laa jigéen ñi, parfois ngay gis koo xamante ne mu ngi diw bu baax, mais diw bi dina ko utiliser ba mu jeex, du si gis benn njëriñ. Parce que karaw dafa am nu ñu koy diwee. Karaw dafa mel ni garab, dafa mel ni fleur. Soo koy arrosé, si suuf ngay arrosé. Karaw tamit c'est la même chose, soo koy diw da ngay xàjj di diw cuir bi, der bopp bi ngay diw. Parce que lépp foofu la quoi.
Dëgg la.
Dafa mel ni mooy suuf bi quoi, tu vois, benn la. Loolay problème moo tax ñu bëri mënuñu comprendre loolu. Te man fii wax naa ko fii pour ñoom ñëpp ñu mën koo comprendre. Parce que xam naa yéen moom seen télé bi moom ñëpp a koy seetaan.
Waaw, Yoonu Ndam TV.
Voilà, très bien, ma baaxee leen loolu. Diw sa bopp da ngay xàjj di diw cuir bi, der bopp bi.
Ci der bi.
Waaw, pour karaw bi mën a repousser. Waaw, pour mën a repousser quoi. C'est ça.
Waaw, da ngay xaaj rek di diw si kii bi muy génn.
Soo xoolee gars yi di def traitement, soo gisee ñi lay lëtt torsade, c'est pour ñu am cuir bi, der bopp bi. Loolay système bi.
Waaw.
Lëtt parce que mënoo def greffage.
Doo diw ci kaw karaw gi rek, il faut ngay xaaj pour mu bëgg, waaw.
Wala soo mënee lëtt sa torsade, wut sa benn diw bu baax.
Di baa di ko ci diw.
Si cuir bi. Sooy tëdd rek nga diw ko.
Diw ko.
Semaine nga raas ko, démêlant shampoing, nga reprendre même procédure bi. Loolu rek traitement la.
Waaw.
Jarul sax ngay dem salon.
Darul ngay dem, nga defal sa bopp.
Traitement, waaw. Loolu la.
Waaw, ndax tey jigéen ñi damay gis pareen saa ñuy black di teinte, ndax yooyu di nga ko fi def ay boot jigéen teinte ko yooyu, macha Allah.
Surtout été moom, yooyu moom été lay gën a dox moom. Été moom gars yi dañuy ñëw dagg si def teinte, couleur bu ne nag la ñuy def. Couleur bu ne dañ koy def. Waaw, couleur bu ne la ñuy
Te yow dama sànq gis naa nga fiy takkal nit rasta, ndax rasta yi tamit, ndax ku indi sa rasta wala mën nga ko takkal ci karawam wala?
Waaw, ben su dee ay faux rasta la, comme jigéen lu ñu xewle léegi moom, ben lañ la koy takkal. Soo neexee tamit mosoo def rasta, soo ñëwee mun nañ la jaay ay rasta, ñu montel la ko ay original rasta.
Ay original rasta.
Waaw, soo neexee tamit sa karaw ñu takkal la ay rasta.
Takkal la ko.
Loolu yëpp dañ koy def. Loolu yëpp dañ koy def quoi.
Afro jigéen ñi ma gis nii, yow da ngay defar sa afro wala jigéen ñi ñooy indi afro pour nga defaral leen wala?
Non, en fait damay defar sama afro, mais su la neexee tamit am naa fi ay afro yu may jaay. Comme ay deux sachets, xam nga, ay comment jantal traitement ak yooyu, ça dépend. Ku nekk sa poche lu mu attan rek.
Lu mu antan.
Voilà, c'est ça, nga gérer ko quoi.
Ku am ku ne loo am rek boo ñëwee di nga defaru.
Waaw, di nga defaru, c'est ça.
Même wat bi tamit ku ñëw li nga am rek di nga watu.
Di nga watu, waaye.
Waaw, même góor ñi nga xam ne seen karaw day, gis naa produit yu baax, gis naa ne say tondeuse sax dama gis ñu koy chargé, te dama daan gis ñuy branché di wat. Ndax tamit ndax say tondeuse fii nga ko jëndee wala da Europe la jóge wala?
Waaw, c'est vrai, tondeuse yi fii lañ koy jëndee léegi. Soo demee marché moom à Dakar moom da ngay am tondeuse bu la bëgg.
Da ngay am bi nga bëgg.
Parfois nga am copain bu jógee fële Europe di Moo xam yaa ko doon war dem Europe, fii ñëw mu indaale la tondeuse.
Europe indaale la.
Loolu la rek. Parfois am na yenn tondeuse fii lañ koy jaayee. Nekk si biir vitrine beeg yooyu. Ñoo koy jaayee yooyu tamit. C'est ça.
Te yow yemoo
Tondeuse yoo xamante fii lay jël. Parfois da ngay nekk di wat client, mu jóg pare, muy jóg rek di traversé.
Dëgg ko, waaw.
Dëggaale ko wala ramasser waale ko mu Daanu toj ak yooyu.
Ramasser.
Yi moom chargeable moom xam rek da ngay charge rek yor ko.
Yokk yor ko, waaw.
Am benn problème.
Waaw.
Moo gën a pratique quoi. Moo gën a pratique.
Macha Allah. Tey nag buñ la doon kii laaj, dañ la laaj ndax tey ku bëgg traitement, comme nga jël bëgg un mois traitement, chaque semaine nga ñëw, ndax am na salon Eumeu Sène?
Waaw, am na fi. Ñu fi def traitement. Wala boobu coiffeuse ñoo ko yor, ñoom ñooy gérer côté traitement bi.
Wala traitement yi, waaw.
Waaw, ñoom ñoo koy yor. Ñooy Gérer côté boobu.
Te coiffeuse yi, ndax ñu ngi maquillage, make-up yi?
Dañuy make-up, dañuy def lépp.
Ba muy def lépp, ku bëgg ay tresse.
Lépp la ñuy def kay.
Ah, yëpp la ñu lu ñu bëgg rek.
Manucure, lépp la ñuy def.
Yéeg la micro bi tuuti.
Pose Ongle si lépp loo bëgg kay dañ ko.
Ah, lépp am na salon Eumeu Sène. Ah ok, lépp la ñuy.
Lépp la ñuy def, on fait tout.
Yow daal, lu nit bëgg a contacter la rek, bu ñëwee dina yomb.
Dina yomb waaye, c'est ça.
Ay pédicure, manucure yooyu.
Lépp la ñuy def waaye.
Yëpp la ñuy def.
Lépp la ñuy def.
Macha Allah, maa ngi dugg sànq ci salon bi, gis fi ay dàll, ah, ay cuuraay. Macha Allah, ma xam ne kon Assane dafa polyvalent. Assane, kon yooyu yëpp yaa ngi ko fiy jaay.
Waaw, ba on touche à tout quoi. Parce que xam soo xasee ba yor sa bërëb moom, soo ko mënee exploiter moom, da nga koy exploiter moom. Waaw. On fait tout, dañuy def réparation téléphone. Fii dañuy réparer téléphone, dañuy def multiservice, dañuy def transfert d'argent. Lépp la ñuy def, on touche à tout quoi.
Ok, macha Allah. Ah, mbokk internet yi, dégg ngeen Assane. Kon li tax ma seet si woon ko, ah, meru ma ci, ndax macha Allah nee na sax, ah, ku bëgg sa téléphone bu yàqoo mënoo si dara, boo egsee fii dañ la koy réparer. Ah, transfert d'argent baa ngi fii si nga xamante ne mooy salon Eumeu Sène fii si Grand Mbao, arrêt Gris Bordeaux. Ah, ñu seet si fii jàmbaar, macha Allah, nga xamante ne ah day teel a xëy nag, ah, guddee wàcc lool lool lool, moom lañu seet si fii. Assane, ba tey ñu ngi salon bi. Ah, tey nga xamante ne dafa doon am cérémonie, bëggoon defar boppam, ndax tey bu contacter Assane, bu ñëwee rek dina yomb.
Dina yomb waaye su ñëwee dinañ ko defaral. Coiffeuse mu ngi fi.
Mu ngi fi.
Ay bu xarañ sax.
Waaw.
Su ñëwee dina ko defaral. Coiffeuse cérémonie comme ni ñu ko son nom l'indique. Mariage, ngénte, tous ces trucs là waaye. Su ñëwee nañu ko defaral ba mu nice.
Ñu defaral ba mu nice, macha Allah. Fii daal salon Eumeu Sène daal lépp a ngi fi.
Lépp a ngi fi daal.
Waaw, loo waay bëgg rek boo ñëwee fekk ko fi.
rek waaye Fekk ko fi waaye.
Waaw, macha Allah, mbokk internet yi, dégg ngeen nag, ah, kooku lañ seet si woon, jàmbaar, ah, fépp la mëne. Boo bëggee defar téléphone dala koy defaral, macha Allah. Ku bëgg nag nga xamante ne moom mooy pédicure, manucure, ah, sa bopp bu amee repousse, Assane si gaaw, bu cité Assane moo si gaaw. Assane, da ngay defar ay diw traitement?
Waaye dañuy defar ay diw traitement. Am na pot yu ndaw yi 2500. Pot yu mag à 5000 francs.
Ah, ku bëgg rek daal da nga koy jaay mu dem.
Waaw, dañ koy jaay mu dem waaw.
Di nga ko wan ni mu koy utiliser.
Naa ko woon ni ñu koy utiliser tamit.
Ndeysaan, ah, macha Allah, Assane, ah, macha Allah daal la ñuy wax. Ku bëgg a diw traitement yaa ngi fii ci salon bi. Nee na pot bu ndaw bi boo joxee 500 mu jaay la ko, ah, bu mag bi boo joxee 1000 mu jaay la ko. Sénégal nii la, dañuy génne ñi nga xamante ne ñu ngi liggéey. Góor baax na, jigéen baax na. Ah, macha Allah, du jigéen rek moom moo yore salon, ah, góor la waaye salon la yor, macha Allah. Ah, boole si njaay mi, ah, boo bëggee cuuraay mu ngi fi, dàll ak saag yi, ah, boo téléphone bu yàqu sax boo doxantoo ba si Assane mu réglé ko. Kon Assane yemul si defar bopp kese, mu ngi fépp. Traitement bi, ku bëgg a traitement un mois, boo ñëwee si Assane mën na ko. Ah, loo bëgg rek fii nii salon Eumeu Sène nga xamante ne mu ngi si Grand Mbao, ah, fii si arrêt Gris Bordeaux, boo ñëwee fii Assane dina la defaral. Ah, macha Allah, si émission bu mag boobu di Yoonu Beauté, tey mu seet si woon Assane. Assane, ah, ñu ngi des si kër gi ba tey. Macha Allah, est-ce que fii dinañ fi defar ay perruque ak ay teg greffage ak yooyu, am na fi?
Lépp la ñuy def, dañuy defar ay perruque. Côté comme nu ma la ko waxee, coiffeuse moo yor wàll
Moo waay wàll boobu, waaw.
Perruque beeg xam nga.
Mooy yi jëm daal si jigéen. Am na coiffeuse bi fi ne bi koy def.
Bi koy def waaye.
Macha Allah, sànq dañoo jóge ñëwaat dem ñëwaat. Ah, ci taseeg sa sœur, macha Allah, mu wax ñu. Macha Allah, Assane, ndax nit bu ñu nee diw baax na, dañuy laaj ndax mbokk yaa ko wax. Mu wax ñu ci yow, Assane ku baax la, ku gën la. Macha Allah, ku bëgg ndayam, ku yërëm yaayam. Te Assane loolu daf ñuy daaneel ci nit ku bëgg yaayam. Ndax ñun dañu xam li ci yaay. Macha Allah, léegi ñu lay laaj sa diggante ak sa waajur bu jigéen. Ba tey mu jëlee la Kolda indi la fii si Dakar. Sa diggante sa waajur bu ma la doon laaj lan la?
Bon, ay complice lañ, mun naa ne ay complice lañ. Maay taaw. En plus nekk xaritam.
Ndeysaan.
Comme luy firndeel loolu rek, le fait que mu jëlee ma Kolda.
Wàcceel micro.
Bàyyi suma salon, bàyyi lépp lu ma yor foofu ñëw fi. Loolu mooy wane dama kaa dëggal. Parce que waajur moom, comme ni ñu koy waxee moom, tey moom soo bëggee raw say morom moom, Lépp loo am, partager ko say waajur.
Ndeysaan.
Loolu moom, comme ni ñu koy waxee, kenn lu mos a yërëm moom. Comme ban musicien moo ko waxoon, xaw ma Fatou Guewel la, xaw ma Kiné Lam. Fi doom yi di rawante si waajur.
Ci waajur Fatou Guewel.
Voilà, tu vois, xam nga. Waaw, Fatou Guewel moo tax. Kon ça veut dire lu ñu am moom, defal ko suñuy waajur.
Suñuy
Ñu am rek partager ko ak ñoom.
Kon sa papa dafa teel a làkku.
Ah, dafa teel a làkku waaye. Dafa teel a.
Boo doon wàññi ci ay at, kañ la?
2009, depuis 2009 la def.
Metti na.
Waaye métti woon na trop parce que dafa defoon accident.
Ndeysaan, ndeysaan.
Après CTO lañ ko opéré. Mais bi ñu ko opéré, après opération la décédé.
Ndeysaan, ndeysaan.
Tension day yéeg, mu décédé. Mais métti woon na trop parce que ben xam ku dem ba ñu koy waaj a opéré moom, y avait l'espoir quoi. Mais finalement moom, mbirum Yàlla moom mooy loolu moom. War a am moom, kenn mënu si dara.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal moom waajuram bu góor. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla na dee du noflaayam.
Amiin, amiin.
Waaw, daf ñoo jiitu nag. Ala kulli aal dinañ ko fekk di, Yàlla na yéex. Ñu ngay ñaan ak sunu way dawlo yëpp nag, Yàlla xare leen àjjana.
Amiin.
Sunu mama boobu si kër gi, ñu ngi koy ñaanal Yàlla ñoddi fan yi.
Amiin.
Wéree cër yi. Assane, ndax sa yaay, sa papa ba mu génne àdduna, ndax bàyyilu la tâche bu diis pour sa yaay ak say sœur ak say frère, ndax mettiwul?
Ah mais c'était difficile, comme ni ma la ko waxee, soo nekkee taw moom, il faut yenn affaires yi moom nga gérer ko, xam nga. Njàngum xale yi, xam nga, événement su jotee, xam nga, tous ces trucs là, xam nga. Ay xare yooyu yëpp, il faut nga gérer lépp, yaa fi taw, yaa fi sës quoi. Mais bon, gëm ko rek ah. Jàppale sumay rakk, fayal leen ba tey, alhamdulilah. Ñu ngi jàngale. Macha Allah. Donc macha Allah, sincèrement. Ñettoon na, mais bon, loo muñ mu jeex quoi, comme ni nga ko waxee. Waaw.
Waaw, ndax tey sol sa taal daalu papa day metti. Ndax papa moom boo solee dàllam day daal di diis. Macha Allah, nga muñ ko daal di tenir. Waaw, yal na yéen gi oyof, macha Allah. Assane, ñu lay laaj si métier bii nii, lan moo nga xamante ne moo ci gën a neex, loo xamante ne boo ko xalaatee rek sa xol day neex, lan moo ci gën a neex ci métier bi?
Ben, lu ma si gën a neex si métier bi, en fait sama papa journaliste la woon comme li ngay def nii. Mais dafa jëloon départ volontaire. Dugg si politique bi, bëggoon nekk maire. Far nag xaalis bi, xam rek politique moom mooy loolu moom. Su si duggee moom, nit ñi moom xam fa nga leen di defaral. Far nag affaire yëpp dem, xam nga départ volontaire moom, lépp lu nga yoroon moom Léegi su jeexee nag, après day métti.
Moom lañ lay jox. Jeex na, da ngay commencer waat à zéro.
Comment à zéro, moo tax feebar bi ba métti woon na, il fallait ñu jàpp si, xam nga, ces trucs là, comme ni ma la ko waxee. Xale yi, suñuy rakk, xam nga, yëpp faaw ñu taxaw si. Ba affaire yëpp mën a taxaw, opération bi, tous ces trucs là, xam nga. Xam nga loolu yëpp il faut ñu taxaw si. Waaye métti woon na, mais xam rek, comme ni ñu ko waxee rek, Yàlla moom su la suturalee moom, sa léppay yomb.
Loolu rek nga xamante ne boo tëddee moo lay metti, nga xalaat ko rek mu metti la.
Bon, en fait.
Lu xamante ne rek tey boo ko xalaatee rek mu metti la.
Xam suma waajur lu mu teel a dem rek.
Sa way ji bu góor.
Bu góor, parce que au moins moom it, comme ni ma la koy waxee. Suma yaay lu mu nekkee sama complice, moom noonu la nekkoon sama complice. Dañ doon waxtaan si lépp ah. Dañ doon waxtaan si lépp, te xam nga loolu tey sa raar. Nekk ak say waajur, parfois ngeen di waxtaan sax si say copine ak yooyu ak xam nga yooyu moom c'est pas donné à tout le monde. Am na waajur yoo xamante ne tey su ñu xasee ba dugg si gàlle bi rek, Muus sax dootul yëngatu.
Jeex na.
Tu vois. Te moom dafa amoon esprit de dépassement boobu. Su ñëwee, c'était ambiance la woon. Kafre, xam nga. Dafa neexoon sincèrement.
Ndeysaan.
Loolu nag, absence am daf may manqué, daf may marqué. Parce que quoi qu'on puisse dire, sama conseil la woon en plus tamit. Waaw, conseil la woon.
Ndeysaan. Métier bi bu la si gën a metti si bu ñu jógee ci door boobu, métier bi nga xamante tey boo xalaatee métier coiffure bi nga ne man de li metti na ma ci lool.
Waaw, ba lu ma bàyyee jàng.
Ah, ok.
Lu ma bàyyee jàng tey moom, sincèrement, bien vrai maa ngi si gën a maa ngi faj samay soxla. Mais je le regrette, comme sama papa nu ma ko mosoon wax rek. Tu vas le regretter. Instant si loolu laa toll, maa ngi koy regretter. Parce que tey ñoo xamante ne ñoo jàngandoo woon, ñoo defandoo lépp, tey su ma leen gisee à la télé, comme le cas de kii Idrissa Sané.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye war na ko xam, moo nekk l'Observateur quoi. Ñooy gérer côté làmb beeg yooyu. Ñoo doon toog benn banc. Tu vois, tous ces trucs là. Xamee ne tey ma ne mënoon naa def journalisme comme li ma doon Ma doon wax.
Comme waaw, comme ni mu la doon wax.
Fii ci Grand Mbao daal, waaw, fii ci Grand Mbao, ndax ak yi nañ la, ndax tey nit ñi ndey fi nga dëkk noonu, fi nga dëkk rek ñoo la mën a épaulé. Ba tey métier même bu doon metti na sax, dina neex, ndax Grand Mbao ñu dund ak yow. Ndax tey accepté nañ la comme Assane. Tey li ngay bëgg, ndax li ngay liggéey, ndax bëgg nañ ko. Voilà.
Waaw, bëgg nañ ko lool moom. Sincèrement bëgg nañ ko moom. Mel ni maa fi nekk comme quoi.
Micro.
Foo manta nekk, da ngay jël, da ngay wàcc fële arrêt ci Mbao bi. Laaj azu clando yi ñoo lay indi sax.
Ñoo lay indi ba fii.
Am loolu déjà moom. C'est pas donné à tout le monde. Yàlla su la ko joxee, da nga si war a sant.
Macha Allah.
Te Mbao tamit, macha Allah. Ñëw bokk ak ñoom. Ànd ak ñoom. Xam nga affaire yi neex. Ak su ma tey di ko lépp si man su ma ñëwoon tey. Di leen jaay affaire, di leen kii, xam nga. Duñ ma accueillir comme, mais soo ñëwee, xam nga. Ñuy doxee tànk tànku nen, nga ànd ak ñoom, dox ak ñoom tànku nen. Da ngay bokk, da ngay daal di bokk si saa si.
Ndeysaan.
Loolu la ah.
Ndeysaan.
Sinon je me sens vraiment, sincèrement, man fii laa bëgg a dëkk léegi.
Ndeysaan, Ndeysaan.
sincèrement bëggatuma demaat fenn. Parce que dem naa ba bokk quoi.
Bokk nga, wallaahi.
Waaw, bokk.
Ndeysaan. Wàccee micro bi tuuti. Waaw, mbokk internet yi Yoonu Ndam TV, macha Allah, dégg ngeen Assane. Ndeysaan, daf may wax histoire boo xam ne muy touché, mooy teel a ñàkk waajur. Teel a ñàkk waajur, boo ko dundee rek, képp ku la ko wax rek da ngay xam nu muy dund. Ñu koy ñaanal sunu waajur bu góor boobu jiitu, Yàlla xare ko àjjana. May ñaanal sama waajur bu jigéen, Yàlla xare ko àjjana.
Amiin, amiin.
Yaa xam sedd. Macha Allah. Assane, sa kàddu bu mujj. Sa kàddu bu mujj.
Mujj ba xanaa yéen di leen remercier. Yéen ñu def déplacement, dérangement, ñoo fekk si ma fii, xam nga, def ak may émission. Ba bugg maa wone. Ba waa Mbao yëpp, parce que yéen vous êtes regardé partout dans le monde. Je m'étais dit que man waa Mbao rek ma xamoon. Ñëwee tey, bëgg maa wone pour àdduna bi partout.
Ñëpp xam la.
Xam ma.
Macha Allah.
Loolu vraiment aw ma seen fay. Moo tax suma kii bu mujj daal, yéen laa ko jagleel vraiment.
Yoonu Ndam TV.
Waaw, Yoonu Ndam TV yéen.
Yoonu Ndam Waaw, macha Allah.
Ndam TV. Yéen daal laa ko jagleel quoi.
Wallaay.
Waaw, moo final bi daal vraiment daal.
Ñun nga ko jagleel.
Yéen laay sant di leen gërëm quoi. Si déplacement, dérangement. Kontaan naa trop.
Merci beaucoup. Waaw, ñoo la gën a bég, yow mi nga xamante ne dañoo ñëw fëgg la rek, nga tijjul ñu say buntu, macha Allah. Ñu ngi lay wax bonne continuation, Yàlla def xéewal si place bi ba mu nekk ay place si place, macha Allah. Ah, man Mimi Fallou nag maa ngi doon présenté seen émission bu mag boobu di Yoonu Beauté. Yoonu Beauté nag tey ñu seet si woon Assane. Ah, fan lañ ko fekk? Fii si Grand Mbao, si arrêt Gris Bordeaux, macha Allah, si salon boobu nga xamante da ko tuddee Eumeu Sène, macha Allah. Ñu def ak moom tey émission. Mimi Fallou nag mu ngi leen di jox dig daje beneen émission. Ah, tey nag balaa may dem, damay sant ki nga xamante ne dafa sori ci man, muy sama yaay. Ah, moo ma teete, yiir ma, yar ma. Bokk ñu ngi koy wax que ñu ba maxa suba Kaja ci États-Unis, borom cheveux yi ak rosa yi ak Getzner yi, borom brodé yi ci man. Ah, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Mimi Fallou nag tey ki ko solal muy Habib Shop, mu ngi fii ci Grand Mbao. Boo avancé ci salon Eumeu Sène tuuti rek, da ngay jot nga xamante ne mooy Habib. Tey moo génn ci dàll yi, jean beeg t-shirt bi. Ah, tey na ma Mimi Fallou maa lay gunge ci sa émission. Mimi Fallou mu ngi gërëm technicien yëpp nag. Maa ngi gërëm Pisco, lu mu camérawul baaxul, ànd ak doom ndeyam Paco, ah, grand Talla Paco, ah, Nafisatu sama moitié, kooku sama damit la. Maa ngi sant ñëpp nag. Mimi Fallou mu ngi leen di jox dig daje ci yeneen i ndaanaan, ci yeneen i émission. Peace and love. Waaw, mbokku internet Yoonu Ndam TV, tey nag dañ fi taxawal ki nga xamante ne mooy Mbaalo, macha Allah, lu matul baaxul. Ah, mu nekk ak fi nga xamante ne mooy salon Eumeu Sène fii si Assane. Tey nag moom du ñàkk nag ñu bañ ko jël ndax macha Allah. Ah, Mbaalo, nuyu nañ la.
Fay nañ la. Maa ngi tudd Mballo.
Waaw.
Je suis un coiffeur, maa ngi de Thiaroye, je viens de Thiaroye. Donc man ak Assane, Yàlla moo ñu boole depuis 2019, 2020. Ci laa commencé liggéey si moom. Te Azou moom, ku fi ñëw da ngay xaj. Donc ñu bëri jaar nañu fii. Ku fi ñëw da ngay ñëw bokk ak moom. Lu mu am nga bokk ak moom. Donc liggéey bi, bon, macha Allah, Assane, Yàlla may na ko xol muñ quoi. Tam nag Nigérien jaar na fi. Sénégalais ku bu ne jaar na fi. Gambien jaar na fi. Lakk bu ne jaar na fi, olof jaar na fi, pël jaar na fi, séeréer jaar na fi, ku ne jaar na fi. Ndax dafa oyof quoi. Ku fi ñëw di nga ñëw daan sa doole. Ñoo ngi, maa ngi liggéey ma depuis 2020. Maa ngi daan sama doole fii, mais macha Allah. Gàcce ngaalama si moom. Borom baax la daal.
Yow daal, bu ñu la déggalee yaak Assane daal, bu ñu la déggee si gàttal, yaak Assane ni ngeen nekkee mooy Assane nit ku baax la. Ndax li nga wax ni, li nga wax 2019, boo ko compté léegi romb na 10 ans di dem, macha Allah. Te boobu ba tey yéen a ngi nekk di liggéey. Ah, kon Assane baax na, macha Allah. Assane daal, bu ñu la waxee kon daal li ngeen di liggéey daal, yaa ngi si gis sa bopp.
Non, maa ngi gis sama bopp. Maa ngi gis sama bopp. Dinaa lancer un message pour jeunesse bi tamit. Ñu bañ a xeeb métier yi. Parce que métier dafa am solo. Nekkul liggéey bureau wala nga am sa diplôme. Man am naa sama bac. Mais bon, xeeb fa lijjantiwuma loolu. Man sama bopp laa gom. Def naa immigration. Bi ma ñibbisee immigration, maa ngi ci métier bi. Te maa ngi gis sama bopp ci métier bi. Ñi bëri nag dañuy xeeb affaire métier bi, ay jaay café, ay salon de coiffure ak yeneen ak yeneen. Te jarul xeeb, jaruñu ko xeeb. Parce que ndi gom sa bopp rek. Nit da ngay gom sa bopp. Li nga doon nga gom ko. Te Sénégal bi, ñun ñoo ko war a développer. Bu ñu bàyyee fii suñu réew, dem tukki, Sénégal dem am fay. Donc ñu toog fii, liggéey fii, gom suñu bopp, toog Sénégal liggéey. Man loolu laa gom. Parce que fii coiffure bi, maa ngi sutura sama njaboot. Ñaanuma kenn, lebuma kenn. Maa ngi fay sama location ci coiffure bi.
Ci coiffure bi.
Maa ngi sol. Maa ngi dundal keneen ak ñeneen ak ñeneen. Maa ngi sant Yàlla baax.
Waaw, macha Allah, sant nañ la bu baax nag, ndax loolu dafa neex. Ah, di lancer waale na message bi nga xamante ne lu fort la, mooy xale yi nañu gëm seen bopp. Liggéey jarul a xeeb. Ah, jaay caaf sax jarul a xeeb, macha Allah, ndax liggéey la. Ah, ñu ngi sant, ñu ngi lay sant bu baax nag.
Jaajëf.
Waaw.
Kontaan naa.
Waaw, ñoo la gën a bëgg. Merci beaucoup. Yi nga xamante ne Yoonu Ndam TV, macha Allah, tey ñu ngi toog ak ki nga xamante ne mbokk Assane la, mbokk Assane la, macha Allah. Ah, nga xamante ne duñ ne diw baax na, dañuy laaj ndax mbokk yaa ko wax. Tey ñu toog ak benn sëram, ñu koy laaj kan mooy Assane. Soxna si, nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi leen di fay. Maa ngi ziar bu baax a baax.
Waaw.
Ah, di rafetlu seen teewaay.
Waaw.
Boo ma laajee si Assane, dama ko ciy sawar a wax. Ñoo bokk benn deret. Ñoo bokk bokkal daa.
Dëgg la.
Muy doon góor bu jàmbaare. Koo xam ne gëmul lu teel a xëy guddee wàcc.
Dëgg la.
Ku ndeyam, koo xam ne ndeyam da koo ñaanal. Koo gëm li muy def. Ku gëm boppam, ku yërëm mbokkam.
Ndeysaan.
Ku yëg ay rakkam. Ku fonk ay magam. Ku am ñaanu waajur. Ku déggul ay waajuram. Wax dëgg fa Yàlla. Assane, ku ko dégg dégg ko ci jàmbaare. Assane, ku ko dégg dégg ko ci fulla ak fayda. Assane, ku ko dégg dégg ko ci jom. Assane xamul taxawaalu. Xamul dugg ci naka sulul noonu. Assane xamul lu dul liggéey. Liggéey ñàkk jëriñu ak ay mbokkam, loolu dong ko ñor.
Ndeysaan.
Moo tax moo man ma bëgg ko, fonk ko, yëg ko, teg ci muy sama mag, di sama deret, di sama lépp. Waaw, tamit di ko ñaanal gudd fan ak wér. Yàlla defal ko sutura. Yàlla yeggal ko fu kawe njortam. Moo xam li mu bëgg ci biir xolam, Yàlla na ko Yàlla defal mu doon lu sedd guy ci biir xolam. Ci barke Alxuraan. Siggal nañu, sagal nañu. Fu ñu romb nan dañuy gestu bu baax ndax Assane. Macha Allah, laf cat. Te li muy def da koo mën.
Waaw.
Du fii, depuis Casamance la. Li muy def nii du fii de, depuis Casamance la ba fii. Lii rek la xam ak Serigne Touba.
Ndax Assane ba muy dugg ci métier bi, ndax yaayam ak papam ndax nangu woon nañu?
Waaw.
Ndax tey métier bi dafa am. Am na ñoo xamante ne comme tey muy defar ay jigéen. Tey ndax ay papam, ay waajuram d'accord nañ ci?
Waaw, d'accord nañ ci lu muy def. Ndax macha Allah dafa teel a am jom.
Ndeysaan.
Waaw, xale boo xam ne bi muy xale lu tuut. Waaw, la doon jaayante.
Ndeysaan.
Di ñafe. Di ñafe ba nii.
Ndeysaan.
Pare ay waajuram ànd ci lool.
Kontaan
Assane kenn mësu koo àtte. Waaw, kenn mësul dégg kaay Assane moo def lii, def lii. Loo dégg ci Assane, am na diine, am na yar, am na teggin, fonk na liggéeyam.
Ndeysaan.
Ah, te li may wax nii du question liñ bokk tax may wax. Lu muy dundee la.
Ndeysaan.
Waaw, noonu la mel. Casamance ba Dakar.
Ndeysaan, bu ñu déggee daal ci say kàddu mooy Assane nit ku baax la.
Lool.
Nit ku soutenir famem. Macha Allah, loolu dañ loolu boo gisee tey ma seet si ko. Dama gis mu nekk koo xamante ne jàmbaar la. Ah, ci domaine bu mu nekk. Moo tax tey ñun ñu seet si ko waa Yoonu Ndam TV. Waaw.
Léegi
Nit balaa ñoo ne baax na, ay mbokkam.
Mbokkam moo tax ñëw sa interview daf ñuy saf.
Moo tax ma toog wax lim mel.
Ndax tey bu ñu ñëwee def émission ba dem, gisuñu benn mbokkam, dinañu tiit si moom.
Rakkam laa akkan lenke.
Wallaahi.
Ñu bokk dëkk ba Casamance. Ma doon rakkam akam lekk, ñu dëkk ba Kolda fu ñuy naan duma sum.
Ndeysaan.
Yaayam, macha Allah. Ah, jigéenu jàmbaar. Yaayam mooy bàjjenu gox. Kolda lu baax rek lay conseil jigéen ñi.
Ndeysaan, wallaahi.
Macha Allah.
Ah, kontaan nañu lool nag ci sa présence ak ci sa témoignage bi nga defal Assane, day tax ñu gën ko ñeme.
Dëgg la.
Macha Allah, kontaan nañu lool. Looy dénk Assane yow tey?
Di ko dénk li mu doon def, mu gën cee góorgóorlu. Waaw, ca kaw ca kanam rek ci lu baax. Waaw, gën a góorgóorlu, gën a moytu, gën a muñ. Waaw, dina am lu baax daal.
Ah.
Loolu daal laa koy dénk.
Kontaan nañ ci yow de.
Waaw, ñun tam bég nañ ci yow trop.
Macha Allah. Mbokk internet yi, dégg ngeen, bu ñu nee diw baax na, dañ naan mbokk yaa ko wax. Ah, macha Allah, dégg ngeen Assane sëram lu mu ko témoigner. Ah, nga war a xam ne kon Assane nit ku baax la.
Dëgg la.
Ah, nañuy jàllaat ci leneen rek, mbokk internet yi Yoonu Ndam TV.
Dëgg la.